Voilà, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre ci Wasaare. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di xool yenn ci ndaanaan yi, di dem ci ñoom, di leen tàllal micro, di waxtaan ak ñoom ci li jëm ci wàllu réew mi ak biti réew. Waaye nag dañ leen a indil jëmm joo xam ne miin nañu xar kanamam ci Wasaare, muy Cheikh Moustapha Fall Kéemaan saltige bi, ki nga xam ne man maa ko dippe borom làmmeñ bu rëy bi, ndax lu ma tuddal lu ne rek, balaa maa dem ab diir dama koy daal di teg sama bët. Gis naa fi bi ma fi mujjee ñëw, wax na ci wàllu gaal yi. Fi mu toll nii, Sénégal yépp xam li xew ci géej gi jamono ji, ndax xale yi màbb nañu wuti géej gi, te waxoon nañu ko, lakk yu bari yi waxoon nañu ko, waxoon nañu ne am na jinne yu soxor yu dugg ci réew mi te yàq képp moo leen tax a jóg. Sëriñ boobu moom la ñu dalalaat tey, fas yéene waxtaan ak moom, ndax damay faral di def rek fépp fu ma jaar, soo ma waxee loo xamante ne nii teg naa ci sama bët, man maa yëkkatiwaat sama tànk ñëwaat ba ci yow, ñu waxtaanaat ci biir réew mi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëfa Sëriñ Touba, jaaraama borom daaru, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan bu baax ci kàttanu Cheikh Mourtada moom sëñ Fallu, sunu sëriñ, sunu wasila, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa, muy xalifatu tarixatul ham bi tarixatul muridiya, moom mi nga xamante ni moo fi wutu sëñ Touba, yàlla na ko suñu borom bàyyi mu gudd fan loolu te wér. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Modou Menda, muy Serigne Moustapha, moom mi nga xamante ni moo fi nekk wutaakonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan sunu borom bàyyi ko fi, guddal fanam te wéral cëram. Di leen siyaare yéen waa Wasaare, yéen ñi nga xamante ni saa su ne ngeen ñëw ak seen télé bu mag bi, dekkuñu seen micro yi ngir ñu wax ci réew mi, wax ci balaay ci réew mi ak jafe-jafe yi ci réew mi. Ñoo ngi ñaan seenug wér yàgg, ñoo ngi ñaan seenug jàmm yàgg, ñoo ngi ñaan lii ngeen di liggéey ngeen barkeel ba am seen yëfi bopp baax a baax a baax. Ñoo ngi sant réew mi, di ñaanal sunu borom def ci réew mi jàmm, def ci njaboot gi, njabootu réew mi jàmm, ndax la Serigne Touba waxoon rek: gisul lu gën jàmm àdduna, gisul lu gën jàmm alaaxira. Mu mel ni bég nañ ci teewaay bi ngeen teewaat, ñu fas yéene joxe ay révélation ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Kontaan nañ te ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax seen site bi nga xamante ne lu waaye bëgg mu yaatu jaar fi wax ko, muy Wasaare, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Di ñaan jullit yi sunu borom defal leen jàmm, di ñaan balaa yi nga xamante ni moo jóg, ndaw ñi màbb, kenn xamut lu xew, sunu borom seral ko, seral réew mi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ku baax.
Mais seex bi, yow kan moo lay déey?
Waaw, mu mel ni sëriñ bi, comme ni ma ko waxee rek, léeg-léeg ñu ne ma da nga am information wala sëriñ bi, sëriñ si dañ ma ëpp jot, ëpp may jasineer moo tax, waaye néew naa ci ñi nga xamante ni tamay vidéo am na vaar ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Dakar lan juddoo, Dakar lan yaroo, waaye tolloon na ay jamono ci ñu xam, ndax internet fen xajatu ci, ndax ku ne ba fongo li mi bu la seetaanee xam da ngay wax dëggam déet. Bi ma yëf yi ganeti dëgg, daanaka àll ba gën a ruqe, ba gën a sori ca Casamance wala feneen moo may dàqal Dakar. Boobu ñu ngi topp àll bi, jaar fu mel ni Gàmbi, dugg lu mel ni sulu Busumbaalu, dugg fu mel ni maanaam Doobo, dugg fu mel ni maanaam mooy Kanafil, dugg fa di gëstu xam-xam. Bañ fa jógee ñu dugg Casamance, yaa jaar li nga xamante ni maanaam mooy Kafountine, jaar fi nga xamante ni mooy Ebe Town. Biñ fa jógee dem fi nga xamante ni mooy Guinée Bissau, maanaam jaar Kancunka, jaar fi nga xamante ni maanaam mooy Bukut, dem ba nga xamante ni Mali, dem Guinée Bissau. Lépp loo xamante ni xam-xam da koy jaral, incha Allah rab duñ ko gëstu ba toog ci gëstu nag ba xam lu ñuul di jariñ ak lu weex. Ñuy ndaw lu ñuul dañ cee toog, waaye dara ñoruñu lu dul alxuraan ak asraar. Yor bagaasi maan, yor asraar, yor xam-xam biddiw, Yor xam-xamu rawxaan boo xamante ni lépp loo xamante ni war naa feeñ bu ñu fanaanee sunu kurus gi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, bu ñu ko waxee réew mi, mbindeef mu dul mu Yàlla bind te yebal ko du ci mën dara, te loolu dañuy dox ba gis ko. Moo tax saa su ne ñu naan ba xam na ngay gis li ngay wax, man leen li ñuy wax fi mu ne bu ñëwee ci ñun day mel ni seetu bu warte ñëw ci ñun, bu nu tëddee daanaka duñ gis dara, waaye bu ñëwee ci ñun ba nu war koo wax ñu am ci ndigal, bu ñu génnee ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, amul sëriñ buy takk tubéy lu dul sunuy sarax ci kàttanu Yàlla, parce que réew mi dafa naqaree waxee. Da ngay wax joxe sarax, ñu bëgg laa boole ci théâtre kat yi wala dóorkat yi, waaye sant nañ Yàlla 2019 ba léegi sunuy vidéo boo ci toppee, boo ci génnee gis lu leer nañ loo xamante ni waxoon nañ ko te sunu borom defal nañ ci sutura ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Man nag maa ngi doon xaar say vaar, ndax bi ma fi jógee li nga ma waxoon ci gaal yi, te boobu tombé ak gaalu Fass Boye bi di doog a disparaître ba problème ya ca am ak yooyu. Maa ngi doon xaar say vaar, waaye dafa mel ni la nga ma waxoon dama cee mujjee teg sama bët, ndax ci ginnaaw gi li fiy jóg ci ay gaal kenn xamul nu mu toll, li fi dem dugg ci Amérique ak feneen ak feneen kenn xamul nu mu toll ak ñi ci delloosi, te yu ñu mel noonu yëpp waxoon nga ma ko, moo taxoon ma doon xaar nag ne sëñ bi moom fii dama koy jàpp, waaye la Yàlla xam doy na.
Ndeysaan.
Ma bëgg a xam mbirum gaal yi ma waxoon, tàkk-tàkk yi, accident yi. Loolu fan nga sukkandiku woon? Da nga doon seetaan internet wala da nga dégg ab sëriñ wax ko nga profité ñëw njëkkantoog moom wax ko comme ni yeneen sëriñ yi di def, wala nu mu demee?
Ak wax dëgg Yàlla, mu mel ni sant naa, ndax bi nga fiy jógee boobu la waa Fass Boye seen gaal yi soog a suux. Ma ne la fii ba màggalu Tuuba gis naa gone yi màbb songu géej gi, te lu dul sarax ak i ñaan, képp ku ko mën nga defal sa njaboot sàngam ak nangam ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ma ni màggal ba gàmm jëm décembre, état bu surveiller géej gi yat mii dafa taxaw ci biddiw bi nga xamante ni mooy biddiw yonent Yàlla Ayuba. Yonent Yàlla Ayuba tawatoon na tawat yoo xamante ni soxnaam yépp demoon nañ, Yàlla jàpp juróom gi di ko lakk ba li ëpp ci jur gi jeex, ñu ëpp faatu. Mu naan Yàlla fekk maa ngi deseeg sama xol bi di la yëg, yow Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Koroog la ko Yàlla wooy fa nixmal abdu, ni ko yow yaay sama jaam bi. Ma ni at mii jinne wocc nañ ndaw mi, woo nañ ndaw ñi, boo moytuwut ku jur sa doom da ngay jékki-jékki ñu ne la dem na ci géej gi, yegg na ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, wala nga jékki-jékki ñu ne la sa doom faatu na, loolu rek nga ciy am. Ma ni jamono jii képp koo xamante ni jur nga sa njaboot jógal, ndaw ñi jóg nañ màbb te dara mënta tax nu deltu ginnaaw songu géej gi. Li ma ci gis ci ay faatu, jinne yi di leen xoj ci géej gi, nitu guddi yi di leen xoj ci géej gi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, képp ku ci jógul at mi day gën a takkarnaase. Gis nga Nicaragua mi ngi mel ni marché luuma bu tas. Buñ leen wanee ci àll bi ñuy dox da ngay sax yéemu, te gone goo ci jël andiwaat ko, boo ko dékkee micro mu ne la tey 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 su ma gisoon gaal dem. Muy balaa boo xamante ni réew mi naqara waxee, waaye bu ñu état déggoon wala benn volonté ñi génn sarax yi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, balaa bi nga xamante ni teew na, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala dana jeex, ndax ndaw ñi songu nañ géej gi bëgg a dem, te ñu ci ëpp buñ demee dañuy faatu, ñuy néew ci yegg ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Wax naa ko te dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Waxoon nga ko, mais dama bëgg a xam wax ji fan nga ko tegoon.
Waaw, mu mel ni ñu bari dañ naan ba xam da ngay dégg an internet wala da ngay maanaam déglu sëriñ si. Man dama bokk ci ñi nga xamante ni bëgguma lu tëb wax, ndax vaar laay moytu. Incha allahu rabbi, guddi gu jot bala maa nelaw, giñ naa ko ci rasulillahi wa rabbul kaxba, bala maa nelaw 4 heures de matin jot, maa ngi wérdi, maa ngi ñaan, maa ngi ci liggéeyal jaam ñi, maa ngi seet ci mbiru réew mi. Lépp loo xamante ni wax naa ko rek, luñ ma woon jaxran la, bu doon armoire ma ni la dañ koo tëj, jox ma caabi ni ma demal ubbi, ma nga barab sàngam, mu ubbi jël. Réew mi lépp lu ma ciy wax, jinne woon nañ ma ko, rawxaan yi woon nañ ma ko, wala ma toog ba mu doon biddiw bu leer naññ, ma toog wax ko ci kàttanu Yàlla, loo xamante ni ci lu leer naññ laa koy teg, ndax seet gi ñu yor du caaxaan te duñ ko caaxaane, te lépp luñ ci seet ba wax la ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, boo ko caaxaanee bis dana ñëw nga dar sa loxo dar gémmiñ nga ni lii sëriñ bi waxoon ñu, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala delsi na.
Tey de ay révélation laa jël si. Ba xam yan révélation nga may indilaat. Géej gi jeex na wala jeexagul? Ak yi ni mel daal, révélation laa jël si.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, mu mel ni comme ni ñu waxee rek, ñi ngi jaale sax bis bi nga xamante ni daanaka tàkk na ci yoonu Tuubaa bi, kenn ta maanaam bakkan waddul. Waaye li ma waxoon rek, jinne yi nga xamante ni muy xalaxu naar wa xalax min tiini, Yàlla mi bind jinne ci sawara, ñuy ay saay-saay di kàccoor, Di dund ci deret, di dund ci li nga xamante ni maanaam mooy maanaam wàllu lakk-lakk. Na nit ñi ñaanlu, ut gàllaaj ju kër te wax liy baax seen kër ñu def ko, ndax ren jinne yi taxaw nañ ci faaga, ndax ren daanaka balaa yi taxaw xale yu ndaw, surtout xale yu jigéen ñu ci bare bare bari, wàllu feebar yu gaaw yoo xamante ni ci bopp la leen di dikkee. Góor ñi nga xamante ni ñu ndaw nañ, wàllu bopp nga xamante ni tawat ju gaaw lay doon, balaa yàgg mu faatu. Waaye képp koo xamante ni loolu dal na la, na nga gis boroom rab, boroom jinne mu njabat ko, ndax du feebar boo xamante ni gis naa ko ci wàllu hôpital, ndax jinne ëf nañ ngelaw loo xamante ni mi ngi jóge penku jëm sow, te ngelaw loolu daanaka mag mën na cee mucc bu amee galaaj, waaye gone goo xamante ni sampoo ko, ñagoo ko, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, bu ko faatee, bu ko dalee du feebaru docteur, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ndax at mii dafa nar a taxaw ci ay njabar, nar a taxaw ci ay defante, rawatina élection yi nu jëm, muy ay mbir yoo xamante ni yéeme yéeme yoo xamante ni buñ ci yeggee, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala di ngeen ko gis. Képp koo xamante ni yor nga sag njaboot, saraxeel te ñaanlu, te xamante ni ren tàkk-tàkk yeeg wàllu sokki, wàllu dal yi màbb ak yu baree bari yoo xamante ni jinne yi fas yéene nañ koo defal ci seen saay-saay ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw seex bi, ba démb xaw ma barki démb, naqar ak tiis dafa dal ci monde musique bi yëpp. Dama naan musique ak politique Sénégal yëpp sax, ndax Bougane Gueye Dany soxnaam moom moo fi bàyyeekoo, nekkoon mag ci Wally Ballago Seck. Mu nekk naqar woo xam ne ba léegi sénégalais yi moom la ñuy dund. Ñu bëggoon rek yow sa njaal ak say kàddu ci moom.
Ndeysaan, jërëjëf. Mu mel ni ku baax, ñu ngi koy ñaanal di jaale waajuram ba muy soxna Kiné ak Waly Seck, di siyaar borom këram di kii sëñ Bougane Gueye Dany, di taalibe sëñ Moon Moussa baax. Muy mbir moo xamante ni nag daanaka dama yéex a génn, waaye mbir la moo xamante ni luus na te doy na waar. Ñu ngi koy jaale nag, donte ku dem kenn du wax aw safaan ci moom, waaye dama gis mbirum xeex moo xamante ni dafa doy waar lool, mbirum xeex moo xamante ni yéeme na. Ma ne xeex bii ma gis ci coow li ma gis ci Bougane doy na waar de, waaye gis naa ni soxnaam sii dem, Yàlla na ko dëddoo jàmm, moom mi nga xamante ni mooy Bougane, waaye soxnaam si fankal na ko lu bari, ndax dafay mel ni biñ ma ko wonee, bi sëñ Mour Moussa woowee, maanaam sëñ bi sëñ Touba woowee soxna Awa Bousso, waajur sëñ Fallou, ak soxna Aminata Lo, waajur sëñ Mour Moussa, ni leen faaw benn bakkan dem ci sunu ñetti bakkan yi. Bougane war naa sant de, bakkan gii soxna sii dafa sacrifié wu demal ko ko, waaye lii ma gis bu yeexoon ba yegsi ci moom Bougane, mbir mu doy waar dana am, ndax xeex la moo xamante ni ay nit ñoo ko séq, wàllu defante bi bari ci, wàllu coow li bari ci. Moo tax soxna si ñoo ngi ñaan Yàlla na dem ci wetu baayam ba dëddoo ko jàmm, sunu borom xaadee ko àjjana. Waaye soxna moom mi sekk, deewam gi luus na, deewam gi deewu xeexante la, dee gi nag nañ ci jógaat te fay coow li mu yam fi, ndax ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala buñ ko fayul, gëm naa ni ñoom ñu ko séq danañ dem par kenn kenn ci dem yu gaaw a gaaw a gaaw, ndax kenn ku ne daa jóg wuti fenn ci gàllaaj yu ñuul, ci xarfa fuufa yu ñuul kuk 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 yoo xamante ni teg naa ci bët ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax ma xam ne réew mii élection yi nu jëm ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, fàtte naa ko, waaye képp ku am xale bu ndaw jëm 4 at jëm 5 at na nga ko waaj. Képp ku yam ci oto boo xamul mu lay yóbbaale, wala nit taxaw ni la won ma fii, ndax at la moo xamante ni jëm ci njeexitalu at mi nar naa jëm ci ay sacrifice, nar naa jëm ci ay xarfa fuufa, ay defante yu yéeme. Moo tax deew moom sekk gii gis naa ci lu yéeme yéeme yoo xamante ni sëñ Bougane na ñaanaat te sant te xam ni soxna si fanqal na ko lu rëy rëy. Deewu xarfa fuufa la, deewu mystique la, dee yu doy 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 waar ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Moom laa ci gis man Cheikh Moustapha Fall Kéemaan.
Mais nag man ci ay rumeur li ma dégg ba ci Adamo sax mooy daf feebaroon.
Waaw, mu mel ni feebar daanaka tawat ju ne rek sabab lay am, ndax li olof di wax rek, tànk boo gis dem fa fabar de, ma dogal boo gis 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 fa tànk boromam. Waaye lu mu feebar feebar, yaakaar naa ni ña ko jege buñ la waxee faatoom gii ay loxo la, faatoom gii wàllu defante la, faatoom gii wàllu xeex la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ku ne la du xeex Waxu dëgg wala wax na lu ko neex wala wax na lu mu xamul, waaye deewug moom gii ci kanam tuuti dana leer. Nit dana jëflu ba wax ko, wala nit jëflu ba ni diw mag yow a àndoon, wala nit jëflu ba ni yaa ko def. Loolu mi ngi sunu kanam. Deegu luus la, deegoo xamante ni defante la ak xeex ak ci loxo ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, mooy faatu soxna Momy Seck gi.